Wahab ba léegi mi ngi rey ay nit, parce que man maa ngi Burkina, maa ngi Mali, maa ngi Niger, je travaille dans la sous-région.
Cheikh bi, nit bu wax
Non, defal ndànk rek, defal ndànk, sëñ bi. Attends, non, damay wàcc parce que Abdul Wahab ba léegi mi ngi rey ay nit, parce que Burkina fii nii la commencé, comme yéen ni ngeen doon def nii topp, parce que ñi fi nekk, même Mali ñëpp, on connaît les gens ñi nga xam ne ñoo commencé woon. Burkina ni ñu commencé, ku dem gàmmu da ngay dee, kuy dem gàmmu, même su sa moto paane, ku koy réparé, yow ak mécanicien bi yëpp safar ngeen jëm.
Tey beneen position boo déggee ma ne laaj question bi nii, parce que loolu man dama ko chartanteel sama bopp. Daan naa yéeg ci yenn panel yu bokkul ak ahlu sunna, yaa ngi dégg, mais comme nii rek lay demee, waxtaan du mën a am, xëccoo lay nekk, kiiwante, ma mujj ko bàyyi. Léegi nag loolu laa bëgg a leerlu ba xam bu fekkee tey par exemple yow da nga taxaw am beneen position bu wuuteeg démb, nga leeral ma ko, parce que bëgguma laaj keneen ku wuuteeg yow mi le principal concerné quoi. Waaw, parce que wax dëgg fa, wallahi wallahi lazim, Yàllaa ma tiim, ba ni ngay joteeg ba li nga joteeg mbokk yi lu simple, wallahi yëguma ci dara.
D'accord.
Léegi nii bi ma ak démb bi ma duggee nga commencé évoquer yenn mots ak mbokk yi nii, ma xam ne peut-être xaw ngeen peut-être am réeroo. Léegi nag dañu ne nettali ci làmmiñu borom la dàq loolu, wallahi looloo gën a tax sax ma yëg pour am ko leeral benn yoon, xam position bu ma ciy jël quoi.
Nga bëgg a xam ban position laa nekk.
Waay.
Ok, man sama position changé wul de. Man damaa posé ab question, benn question laa posé. Dama leen ne kan mooy Mohammed Ibn Abdul Wahab? Ñoom ñu takfiir ma, ne ma du ma jullit, parce que dama leen ne ah, kii de ngeen di jël comme référence, parce que samedi soir da ngeen ko taf di ko waxtaanee, di wax ni ku baax la. Te man ba ma demee def fi samay vérification, damaa gis ni kii dafa rey ay sufiyanke, parce que ñoom dañ kaa nangulul vision wam ci diine islam. Mu jàpp leen ay village et des villages la rey, ay xale yu ndaw, ay pa, ay soxna yu doon nàmpal, ay soxna yu ëmb, et cetera. Ñii la rey parce que ñoom nanguluñu ko. Mu ne leen nag bu fekkee ni yéen dañ leen di tag, dañ leen di wax ni yéen ay waxaabiste ngeen, ngeen ne doo leen ay waxaabiste, ba pare samedi soir 22 heures ngeen taf seen affiche, bind la wahhabisme, naissance, xawma lan, apport dans le monde de l'islam, di ko waxtaanee pendant des heures, ça veut dire que vous êtes des wahhabistes. Mu ne nag man je veux juste des éclaircissements. Ñoom ñëpp ñu mere ma. Voilà, lii moo indi cacophonie bi ngay dégg depuis. Mais man ba léegi, ah si, barki démb defe naa, xaw ma démb, wax naa fi léegi damay constitué wu nekk murid. Mais xam naa ne nekk murid du wax ko rek, maanaam foog nga dem nga jébbalu, foog nga dem nga jàngi xasaadi, surtout nga jàng diine islam aussi, parce que murid doo ne rek murid nga, da ngaa jébbalu saye murid nga. Dafa naa ne boo nekkee murid, yoonu Serigne Touba bi ñoom ñàkkuñu fayda ba naan yow da ngay ñëw rek nekk murid noonu noonu. Déedéet, da ngay dem nga jàngi. Te man nag sama jàng daa soriwul, donc pour l'instant ni ma taxawee nii moo may arrangé, c'est-à-dire kenn sasuma ma dem jàngi, kenn sasuma dara, kenn sasuma dara pour l'instant. Mais li ma nekkoon nekk si laa ne ba léegi, c'est-à-dire que man sunna bu leer laa yàgg dund. Man si laa juddu, si laa màgg, si laa yoroo, yaa ngi dégg. Man xaw ma lan mooy waxaabiste. Dama dégg ngeen di wax xaala laa xaala rasul, ma ne ñii man ak ñoom ñoo yem lu ñuy wax. Ma ñëw di tooñ ay jàmbur, ay sëriñu jàmbur, ay baayu jàmbur, nekk fa di wax lu ma neex. Ba ma koy wax ngeen déggal ma, yéen ñëpp nangul ma ko, di ma wax axi fillah, macha Allah, borom xam-xam. Ma téye archive yi di ko firi, di ko expliquer. Léegi xaadimul Qur'an nee na man jaahil laa, ndax jànguma, waruma wax ci diine. Te pourtant ba may nekk ci daawa bi dama doon wax diine, ngeen ma koy nangul. Mu naan leen wa shahida Allahu tabaraka wa taala anna katiba hazi lhurufi la yamutu abadan wa anna mawta allazi kana mutawajjah ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaiqatul mawt maha tawajjuh ilayhi. Ngeen ne waaw, macha Allah, wax nga dëgg, sëriñ bi nee na du dee. Waaw, mu ñëw mu ne wa kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hazi lhurufi sayyarahu Allahu tabaraka wa taala fawqa al anbiya'i wal mursalin wallahu ala ma naqulu wakil. Sëriñ bi nee na Yàlla yëkkati na ko teg ko ci kaw bépp yonent. Ngeen ne wax na dëgg, waaw, borom xam-xam, macha Allah. Mooy nappaate. Ndekete li ma doon wax yëpp ay caaxaan la, ñoom ñoo ko firi nu mu leen neexee. Vu que dama am mémoire boo xam ni Yàlla moo ma ko may, te Serigne Saliou ñaanoon sama bopp ba ma mën am facilité di comprendre, di absorber lépp, maanaam lépp lu ma dégg ñaar ñetti yoon dama koy mokkal. Man noonu laa mel.
Moo tax nag ma bëgg ñëw ànd ak ñii, parce que ñii Ben Bachir, Khalil Rahman mi, Basiru bi ak jantu xawma lan ma suñu papa bi, lu ñu wax dañ koy indil ay texte mu leer. Indiwul ñu ma PDF tafal ma ko benn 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 feuille, maanaam ay livre lañ may indil ne ma demal nga lire ko. Duñ ma ko yombalal de, duñ ma jox page, déedéet. Dañ may ne demal nga télécharger ko, nga liiral ko sa bopp. Am na ko version française mi, bu fekkee ni yow français nga gën a jàng. Lii laa doon sàkku ci yéen ba ma leen jegee. Lii laa bëggoon. Ñëw moon ci yéen pour tooñ, dama ñëwoon ci yéen pour compléter sama ñàkk xam ci diine islam. Ba ma ñëwee ay kataba ngeen ma jàngal. Voilà. Donc nag man ba ma demee ba xam ne lii nii dafa tabaxul kër benn ñaar, dama nekk di tooñ. Romb naa benn live boo xam ne ab mukallaf moo toog di jooy parce que dama doon expliquer lan mooy archive Paul Marty. Mukallaf dégg ma, ñëw si live bi, yuuxu ma, saaga ma ba noppi. Ma pare live bi di scroller, romb ko ci beneen live muy jooy di wax sama tournée, man dama kaa tooñ. Ma xam ni man dama nekk di tooñ dëggantaan. Ma commencé jël recul. Il y a 3 mois de ça, dama ne man nekkatuma ci daawa bi, kenn dégguma ci. Ñu ñoom ñii Freedom ñëw na ba benn live fu ma fekk xam sa moomeel, defe naa la ma fekk ci live am, mu ne ma dama lay bëgg a defal live spécial, nga ñëw nga wax lan mooy waxaabis. Ma ne leen de man de ñii vraiment aw ma dara lu may wax lu bon ci ñoom. Man lu baax lañ ma wax, lu baax lañ ma wan, lu baax laay seede ci ñoom. Donc li ngay xaar ci man du ma la ko mën a jox, Freedom. Ma ne ko nag bu fekkee ni da ngaa bëgg a dajji kémit, tu es le bienvenu, mun naa la yónnee ay page, mun naa la yónnee ay livres, et cetera. Yaa ngi dégg? Week-end bi passé dañ maa yónnee seeni live, ne ma yónnee ma seen live. Ma ñëw si biir live bi, fekk ngeen ñuy waxtaanee waxaabisme. Au lieu que ñu waxtaanee Muhammad ibnu Wahab, ibnu Abdul Wahab pardon, ñu def lan? Ñu nekk di waxtaanee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pendant au moins une heure ba ma nelaw. Ba ma yeewoo nag, ma ne c'est dommage, parce que dama bëggoon xam lan lañ doon waxtaanee ci moom. Ma dem di 6 heures du matin ba 11 heures, maa ngi lire ay livres. Ma dugg ci live yi, gis Imam Kan ci live bu may nabu. Ma yéeg, ma ne ko: "Imam Kan, kan mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab?" Mu ne ma xaw ma ko. Nii la ma wax. Ma ne ko man it xaw ma ko, waaye démb da ngeen ko doon waxtaanee te baylo mi ngi woon foofu. Ma ne ko si li ma liir ci moom, ab rayaate da doon rayaate, raykatu nit la. Abu Hafsa dégg ma def demande yéeg di ma ko jéem a leeral, ne ma li ngay liir foo ko liiree? Ma jox ko référence yëpp, livre yi ko bind yëpp. Mu ne ma waaw, ñooñu ñoo bind ci moom. Mu nekk di wax ne non, dañ kaa sosal. Xalilu Rahman mi dégg wax ji, yéeg ne ma: "El Hadj, li nga liir noonu loolu la. Waa ji lii ik ak lii ak lii." Moom mu indi ay détails. Baylo yéeg changé wax ji, ne moom dafa am divergence ci benn point ak Xalilu Rahman, dafa bëgg a débattre ak moom. Man ma constitué wu, ñu ne ma yow yaay modérateur bi. Ku ma ne nag yaay modérateur, Baylo bu waxee 5 minutes, Khalil Rahman day wax 5 minutes, loolooy dëgg. Léegi nag ñu ne man dama faral Khalilu Rahman, ñu ne man maa yàq débat bi. Et à partir de là ñu ne man kémit la, ñu takfiir ma ñoom ñëpp. Waaw, lii moo indi sama divergence ak ñoom. Waaye jusqu'à présent taxaw ma ma ne Tijaan la, taxaw ma ne Laayeen la, taxaw ma ma ne Murid la. Démb laa ko wax, démb fii laa si guddi laa ne léegi sax Murid laa. Waaw, léegi nag bu fekkee ni poser question kan mooy Muhammad Ibn Abdul Wahhab da lay génnee ci diine islam, bugguñu ko leeral sous prétexte de quoi? Parce que waruñu wax ci moom. C'est grave. A salaf lii laa jote ak ñoom, voilà.
D'accord, barakallahu fiikum, leer na nañu quoi. Parce que comme yow yaay principal concert bi, moo gënoon tax sax ma insister yëg quoi. Lu ma ciy wax rek, man dama jàpp ne man ci sama njort bu rafet ci yow, nit ku objectif nga quoi. Et lu ma la ci ñaanal laa ñaanal sama bopp, Yàlla nañu Yàlla won fu dëgg nekk te ñu topp ko quoi. Loolu laa lay ñaanal, incha Allah. Beneen bu ci topp nag, am na lu ma la bëggoon laaj sa xaaral, j'avais noté. Waaw, léegi ci bu comme li ngay wax tàng sànq ci wahabiste, yow tey lu mu néew néew nekkoon nga ci mboq yi. Est-ce que yow da nga gis ci mboq yi ci taxaw di wu naan man ab wahabiste la? Xam nga tey da ngay différencier ñaar wax boo xamante ne nit da lay jël jox la ko, comme tey par exemple comme suufi yi nu ñuy woowee nañu wahabiste, gisoo mboq bu taxaw ne la wahabiste la. Man sama position ci muy Abdul Wahab, di keneen, beneen boroom xam-xam bu mën a nekk ci en tant que jullit, dañoo jàpp ni loo xamante ne daf ko def si diine mooy lu baax, Yàlla na ko Yàlla fay. Lépp li nga xamante ne njuumte la, Yàlla na ko Yàlla jéggal, muy moom, muy keneen ak keneen. Man noonu laay taxawee, parce que Yàlla royloo wuñu ñoonu. Yow manhaju salaf, xam nga noonu lay demee, sunna yenent bi la ñuy topp. Léegi nag bu fekkee am na yenn borom xam-xam yoo xam ne dañuy dimbali ci ay yenn xam-xam, mën nañ leen jël, mais duñ leen topp si seen njuumte. Man noonu laay demee quoi. Tu es quelqu'un que je respecte, nga xam ko.
En fait, frère, kooku noonu ñu cité léegi, Muhammad Ibn Abdul Wahab, du borom xam-xam. Déjà, faut que ñu comprendre loolu. Maanaam kooku juddoom moo baax, il est très bien né, c'est-à-dire que dafa juddu ci kër gu mag. Ah, ñu mu doon àndal tamit ay ñi fu ñu juddoo dafa baax. Mooy Ibnu Moha, non, Ibnu Saoud, kooku tamit dafa juddu fu baax.
Ibnu Saoud.
Ñoom ñaar ñoo lonkaloo, kenn ki taxawee diine, jël ay textu Ibnu Taymiya, interprété ko, appliqué ko, pardon, jël diine, jël Alquran, interprété ko à sa propre compréhension à lui. Yaa ngi dégg? Léegi moom muy tas, muy takfir sunniti. Ibnu Saoud moom nekk bras armé wam, constitué wu comme politique, homme politique, en même temps comme armée militaire. Yaa ngi dégg? À partir de là, ñu créé état islamique boo xam ni ñoom ñooy dogal, parce que pour nga dugg, pour nga woote jihad, foog nga nekk, loolu mooy la base, foog nga am état islamique. À partir de là, à la base des textes et de ta compréhension personnelle, comme ñoom nuñ ko defee, si la ñu songu ay villages des villages, ñu rey fa ñëpp. Waaw, léegi nag kooku, est-ce que dañu war a jël ay jàngaleem? C'est vrai que mbokk yi musuñu wax ni ñoom ay wahhabiste lañu, waaye dañoo intelligent, duñ ko wax. Yow boo waxee ni yow doo wahhabiste, yow asalaf, luy ndayu nga tak nga taf du saaga nag, ndayu du luy ndayu du saaga, mais luy ndayu nga taf sa affiche, nga ne da ngay jàngale le wahhabisme, ça veut dire que yow tu t'inclus dedans. Maanaam tey murid bi bu ne day jàngale mouridisme, c'est parce que murid la. Boo ñëwee ne ko murid la, waaw murid la, damay jàngale mouridisme. Te ñii ñëpp nekk fii ci live bi tey, ñoom dañuy jàngale mouridisme chaque jour. Suñu papa bi, chaque jour dama koy romb ci live am le matin. Donc moom bu taalee caméra am di jàngale, moom mouridisme lay jàngale, ay day vulgariser bindu sëriñam. Loolu mun nañ ko ci comprendre. Léegi yow bu fekkee ne yow da ngay jàngale wahhabisme ba pare nga ne yow doo wahhabite, ah, ça devient compliqué. Man mënatuma comprendre. Bu ñu nee wahhabiste nga mer, mais yow kenn laaju la, yow yaa ñëw du haut de ta grandeur, nga dem defari sa affiche, joxe heure, joxe invité bi mooy Habiballah, moom mooy ñëw wax kan mooy Muhammad Ibn Abdul Wahab, waaye wax aussi lan mooy le wahhabisme, teg ko ci ay texte, jàngale ko ci siira bu leer, ñëpp tàcc ko, may ko ay fleur, bayloo toog. Subhanallah, bu fekkee doo leen wahhabiste, bu leen ko jàngale. Du moom kese, nu mu tudd, comment il s'appelle, Oustaz Alpha Ba génne na téere ne ñëw leen ce week-end, xaw ma samedi, téere bii la ñuy jàngale, képp ku bëgg dajji téere bii nga war a jàng. Téere bi, xam nga téere kan la? Muhammad Ibn Abdul Wahab. Ngeen ne doo leen wahhabiste di jàngale le wahabiya, mais y a pas, amul, dafa am benn genre interférence dans la tête des gens. Maanaam man ba ma leen di topp, dama jàpp ni xaala laa xaala rasul bi ci la ñuy yem. Maanaam amul ñu sëriñ, du ñu dem tënku ci ay gars yoo xam ne dañoo rayaate. Tu comprends? Tey bu ñu doon bu ñu jëlee conception wahhabisme grand, normalement Sénégal bu nekkoon état islamique tey, bu fekkoon ni, admettons, dama lay jox ay exemple yu factuel, bu fekkee ne tey Sénégal, admettons, ku mel ni Gojo dafa nekk président de la République, wala keneen ki n'a pas Gojo, ku mel ni Ismaël Diallo dafa nekk président de la République, mais moom day yónnee ay lettres waa Touba, waa Ndiassane, waa Tiwaawan, ne leen ñëw leen ngeen bàyyi ci li ngeen nekk, ndax lii du diine islam. Bu ko ñooñu tontuwul, da leen di fekk ci xare, da koy jaral mu rey leen, parce que waxaabiya loolu la laaj. Ñoom téere waxaabiste yooyu ñuy jàngale, loolu la laaj, parce que ñoom nu ñuy takfiir ñooñu duñu ay yéeféer, ay jullit lañu, copain. Ay sufiyanke la ñu ñëw fekk ne ñoom duñu ay jullit parce que dañu nekk ci polythéisme, et ça c'est très grave.
Yow, si lan ngay basé wu pour wax ni kii jullit la, kii du jullit? Si lan ngay basé wu pour wax ni kii da nga ko war a rey, kii doo ko rey? Si lan ngay basé wu? Ndax Yàlla moo la yónni? Yow, kii ngay jàngale moo gën a dangereux ñëpp. Kii ngay jàngale moo gën a dangereux Serigne Touba. Serigne Touba ku mu rey? Alaaji Malik ku mu rey? Kii dafa rey ay nit, ñëw teg idéologie am ba pare maintenir ko par roi bi. Sa waay, nañu waxtaan dëgg, juste de bon sens. Léegi boo ñëwee taxaw nga ne leen: "Ah mais gars yi, kaay leen ñu waxtaanee ko, kii dafa def ay", ñu ne la: "Non, non, dañ kaa sosal." Mais man ba may waxtaanee Paul Marty si Serigne Touba, est-ce que da ngeen moo wax bu leen ko bu ko fi waxtaanee ndax kii daf kaa sosal? Bien au contraire, dañ ma doon appuyer ci loolu. Donc téere histoire yi, man xam naa nan la ñuy jàngee histoire, xam naa lan mooy méthodologie scientifique. Awma problème pour dem jënd téere yi, def mes croisements de sources, je n'ai aucun problème avec ça. Mais force est de constater que quand tu questionnes l'histoire, c'est toujours le même résultat qui revient sur ce personnage-là qui est Mohammed ibn Abdul Wahhab. Mooy lan? Mooy c'était un homme financé par l'État britannique. Et ça, ça devient grave. Nekkatul sax diine, c'est de l'ordre politique, c'est de la géopolitique même, étant donné que c'est dëkk par dëkk. Sànq li nga doon wax, dëkk dëkk. Donc frère, lan la ñuy waxtaanee réellement? Est-ce que waxu Yàlla ak yonent la ñuy waxtaanee wala waxu Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibnu Abdul Wahhab? Lii mooy la vraie question. Moo waral man tey boo yéegee fii nii, du ma nangu kenn tuutil la, parce que dama la bëgg a jox temps pour que ñii nga xam ne ñi ngi fii ñoo ma ëpp xam-xam, ñoom dinañ waxtaan ak yow, leeralalal ci sa position fi nga taxaw. Bu boobaa di nga delluwaat ginnaaw. Sa waay, man du ma bàyyi waa Sénégal, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais nga avant tout. Du ma bàyyi waa Sénégal, ñoom ñu nekkoon ci dëgg, ma ne non, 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 ñii Yàlla yónniwul yéen, du ñu ay saxaaba. Dem fekk koo xam ne moom it Yàlla yónniwu ko, du saxaaba, mais le fait que mu lay muy làkk arab, bind ay téere, ma ne damay ànd ak moom. Subhanallah, nañu ragal Yàlla, xam ni dëgg du nit ku ñuul, du nit ku weex, du nit ku jaune.
Ah oh.
El Hadj.
D'accord ci point boobu, El Hadj.
El Hadj.
Ñëw ñëw.
Wax dëgg Yàlla, boo xoolee commentaire yi rek, ah yow, jar na rek nga gën a santaat Yàlla yow El Hadj quoi. Loolu rek laa am lu ma lay wax. Wala commentaire yi suuf rek.
D'accord El Hadj, dafa am li nga ñaan quoi. Bu nekkee sunna moom, Yàlla na ma ci Yàlla saxal.
Mën naa laa ñaan une minute, asala. Mën naa laa
Est-ce que doo may ma téeméer, damay wàcc quoi, wala? Waaw, bismillah.
Avant ngay wàcc, une minute rek, une minute. Maanaam waaw, maanaam li ma ci bëgg a doole mooy ñun dafa am masala yu ñu wuutale. Yaa ngi gis léegi ñun ñaar bi ñuy waxtaan, da nga am position, mu am position, ñu am divergence. Au moins man j'ai fait l'effort d'amener un hadith, lire ko, joxe sama compréhension. Yow tamit, est-ce que ñun ñaar même par rapport ak gis nga boobu ba léegi yaa ngi resté sa position, jàpp nga ne yow jóge fii dem siyaare ji xabru, loolu day dugg ci shirk wala dafa xaram? Mais man dama jàpp ne loolu duggut ci shirk, parce que dama gis salaf bu ma ci jiitu, muy suñu yaay Fatima radiyallahu anha. Léegi kon li waroon a am mooy nga nangul ma sama position, ma nangul la sa position, ñun dund ci jàmm. Doo ma wooyee biddaaka, doo ma wooyee bokkaale kat. Mais dafa am sëriñ bu bind loolu ne mooy bokkaale. Mais fi ne nii ñooñu ñu wax bokkaale la, boo ne fi ne la fu ko yonent bi wax ne loolu daa xaraam, foo koy doo ko indi. Dafa am ay cheikh yoo xam ne nii ñoo ko interprété noonu. Man ànduma ci interprétation boobu, yow nga ànd ci interprétation boobu. Yaa ko wax léegi ne nga ne ànd nga ak Fawzan. Kon kay nit bu waxee masala ci xam-xam, moo xam ne moom interprétation waxut yonent bi moo ne daa araam de, moom dane lii dafa araam parce que wasila la ila shirk, maanaam moyen la buy yóbbu nit ki ci shirk, nga ànd ceeg moom. Kon kooku sa sëriñ la ci côté boobu. Loolu mooy mbir mi, maanaam lu ñuy tuddee alxuraan ak sunna. Déedéet, dégg-dégg nu benn waaye la, moom moo jàpp ne loola mooy alxuraan ak sunna. Man li ma nekk laa jàpp ne mooy alxuraan ak sunna. Tur bi du dara, fee yi mooy am solo. Léegi nag boo toppee jàngale kooku par force, kooku mooy sa sëriñ. Man mii bu ma fi nekkee di jàng xasida, di mbëkk miiri, di naan café, di dem màggali, ah di joxe addiyee, te buñ ne ma murit nga, ma mer naan non, waruñ maa wooyu murit. Mais jërul may wax ne murit laa, parce que les maanaam réalité, les faits et les actes ñoo koy wane. Wahabis tamit, benn Bachir mii kenn du ko xool ne ko wahabis nga. Lu tax yow ma lay xool naa la wahabis nga, te kee duñ ko xool ne ko wahabis nga? Pourtant moom waxuma ne murit la, mosuma koo wax, mais dama koo dégg mu wax rek ma xam ne murit la. Kon loolu la. Léegi li waroon a am mooy jàmm waroon a am, nit ñi ne ci jàmm. Mais dafa am ku ñëw nag daal ne lii ku ko def yéefar nga. Téere bi ñuy njëkk a jàng ci salaf gi, ñooñu ngay wooye mbokk yi, téere boobu nee na ca nangam ku ko def yéefar nga, te loolu gis naa saxaaba yu ko def. Kon kay kooku da doon takfir nit ñi, te loolu daa am ñu ci ànd ak moom. Tey jii rek am na ku yéeg ci laay
Usulu salaasa wala?
Usulu salaasa nee na ku istixaasa ci keneen ku dul Yàlla yéefar nga, te saxaaba yi def nañ ko ci yonent bi. Maa ngi ceeg ay hadis. Ñu bekkoor dem ci barabu yonent bi ne ko ndox lañ bëgg.
Mu taw, ñu bekkoraat dem ubbi barabu yonent bi mu jàkkaarloog asamaan mu taw, te yaa Aïcha moo ko def. Benn bi ci jamonoy Seydina Omar lañ ko def. Xadis yi kenn mënu koo dindi, nit ñi wéral ko, dañoo dem ba mujj gi ñu koy jéem a tànn xayif naan kii majhul la, kii nangam la, mais mënuñ ci dara parce que
Mën nga ma may ma ñëw foofu. Tey li ngay wax noonu ci ginnaaw yonent bi lañ ko def, ñoo dem ci bërëb.
Waaw.
Loolu nga ci bëgg a tuxale.
Waaw, ci bàmmeelam lañ dem.
Bàmmeelam.
Bàmmeelam ci ginnaawam la, waaw.
Cheikh bi, subhanallah, loolu wuute naag, déedéet, wuute naag nag sunna, parce que yow lu mu dee dee xam nga xadis bi, yonent bi, xadis bu mu naan allahumma la tajal qabri waznan yuqbad. Yonent bi moo ko ñaan, moo ne Yàlla bul Yàlla na bul def sama xabru bërëb boo xamante ne tey pare dañ koy def bërëbu jaamukaay Yàlla wala bërëbu Yàlla. Est-ce que yonent bi dina
Yow li nga firi tekkiwul loolu.
Tudd ay ay saxaaba.
Li nga firi Tekkiwul loolu.
Yuqbat lan lay firi?
Li nga firi was naan mooy ab xërëm, bul def sama bàmmeel bi ab xërëm.
Wasnan yuqbat. Waaw.
Léegi yow da nga maanaam la fekk nga dem ci yonent bi nga ne ko waxal Yàlla mu tawal ñu loolu, maanaam ab xërëm nga ko jàppee daal di ko jàpp.
Subhanallah, loolu shirk la.
Mais loolu saxaaba yi def nañ ko, kon saxaaba yi dañuy
Waaw attends déedéet, waaw, boo ne saxaaba yi def nañ ko léegi, da ngay boo ne saxaaba yi def nañ ko, dafay nekk loo xamante ne saxaaba yi dañ koo def. Xam nga yow mën nga indi xadis, xadis bi mën naa wér, mën naa bañ a wér. Man dama jàpp ne loolu noonu bokku si mën na sel. Yow léegi dama lay posé waat question bi. Yow da nga jàpp ne nit war naa mën a dem fekk nit ci xabro mu ñaan ko ci jullit?
Ña loolu du ña istixaasa mooy sàkko xettaliku ci yonent bi ginnaaw ba mu fi jógee. Loolu borom xam-xam yi ñoo ko saxal, du man de. Man mën naa laa indil ay téere borom xam-xam yi ko saxal, du man. C'est que mbir mi mbirum xam-xam la. Da nga waroon a wax nag, xam nga yow sa yow may laaj yow, man da nga naa ma yow ndax yow ndax déedéet, da nga maa waroon a indil ma ay borom xam-xam yu wax lii nga wax, ma ne la boo demee ci téere bi sàngam.
Xam nga balaa xam nga balaa ngay défendre dara, lu tax ma naan la yow balaa ngay défendre dara, yow da nga si am position, gëm ko.
Waaw, léegi man kay dama ko gëm, ndax dama ne la saxaaba yi def nañ ko, te man lu salaf def dama koy def, ndax dégg nu salaf laay topp. Yow kay danga maa doon wax lii dafa araam parce que tere.
Yow yaa mën a taxaw nga ne saxaaba yi def nañ ko. Man musuma dégg loolu, tey laa ko mës a dégg. Musuma
Léegi maa doon wax indil ma fuñ ko defee kay pour mu gaaw.
Xam nga tey yow sa sukkandikukaay mën naa bañ a nekk fu may sukkandikoo, je suis pas obligé.
Dama lay jox référence nga dem wëri. Ibnu Hajar sa sukkandiku la, Ibnu Hajar al Asqalaani sa sukkandikukaay la.
Ban référence? Xaw ma sax kooku.
Ibnu Hajar moo bind Fathul Sahih Buxaari, waaw.
Ibnu Hajar nga wax. Non, boo ma joxee benn xadis nga ne mu ngi si Saxiixul Buxaari yi, maanaam nga wala Muslim.
Buxaari tamit indi na ko. Taarixul Kabir. Non, Buxaari bindul Sahih Buxaari kese, Taarixul Kabir Buxaari indi na ko fa.
Non, bu ñu ne tey si référence ci xadis yu wéral, da nga yaa ngi ko doon wax sànq, Saxiixay ni ngay wax, moom nga ciy jiital balaa nga indi keneen. Am na ñeneen ñu ko mën a wéral nag, mais Saxiixay ni lu ci ëpp, maanaam lu ñu génnee wér na, amul lu si maanaam.
Yow jàng xadis?
Déggu ma.
Mas ngaa jàng xadis, xelmal xadis?
Waaw, mos naa jàng xadis, waaw, mos naa jàng xadis.
Bayxooni jàng nga ko?
Déggu ma.
Manzumatul Bayxooni jàng nga ko, bi ñuy njëkk a jàng ci xam-xamu xadis, téere su ndaw soos nga xam ne 30 vers la, 32 vers.
Non, jànguma ko.
Ah mais booy noo xamee xadis bu wér bu wér te loolu téere bu ça fait 32 vers laa wax de, waxuma.
Man Taxaw ni la certifié naa, xam naa xadis nii lañ koy wérale ak wéralu.
Léegi xadis ñaata sart lay wéree? Ñaata sart lay wéree?
Déggu Charte xadis, da nga ma ne ba xam mës nga jàng xadis. Mën ngaa taxaw tey nga jàng xadis comme tey ñu li ngi xadis bu ñu doon wax sànq, nga jàng ko ak nga jàng xam-xamu xadis bokkul. Lan nga si jublu ba xam jàng naa xam-xamu xadis? Bu dee xam-xamu xadis nga si jublu.
Waaw, ndax dama la dégg nga naan wér na wér, ngay wax ci wér ak ñàkk wér, te loolu moom xam-xam bu
Waaw, est-ce que ku jàng xadis wala ku jàng xadis warul lijjanti xadis bu wér ak bu wérul? Loolu mbokk. Loolu du wax.
Non, maanaam yow.
Léegi kon boo jàngul xadis, xadis bu ñu la jox rek da nga ko war a jël. Amoo droit même boo jàngul xam-xam xadis nga dem laajte oustaz yu jàng wala ñu jàng xadis nga ne leen xadis wér na wala wérul, waaw.
Waaw, léegi yow da nga maa Laaj nga ma xadis bi wér na.
Asalaamaaleykum sëñ Xalil.
Déggu ma.
Xadis bi wér na, waaw.
Nekkul sa yow sa wax na wér na mooy wéral xadis bi. Maanaam tey boo ma joxee xadis, dama lay expliquer nu may demee. Boo ma joxee xadis, ma fekk dinaa ko fekk ci saxiixul maanaam Buxaari ak Muslim, loolu man dootuma ci am dut.
Léegi kan moo ne la lu nekk ci Saxiix Muslim wér?
Maanaam mu des nag Naka nga koy liiree ak naka nga koy interpréter.
Ma ne kan moo ne la lu nekk ci Saxiix Buxaari?
Non, dama doon dugg ci beneen phase nii quoi.
Ma ne
maa ngi wax El Hadj ni sànq, bàyyi moom terminé
ci Buxaari wér na. Yonent
May ma 3 minutes laa ma terminé ak El Hadj, mu ñëwaat ci yow. Baax na wala? Dama bëgg a yëgal El Hadj.
Yow da ngay dem Dakar dem dikk. Doo eggaleeg man rek, boo paree fini rek El Hadj.
Non, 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 li may wax El Hadj dafa ma ñor, dafa am lu mu wax, ma ko cee tontu.
Ate bismillah.
Da ngaa dugal, da nga doon intervenir kay, may ma wax.
Waaw, bis man damaa seetlu heure bu yéegee ci live mooy doon chef bi ba baa muy wàcc.
Non, du ñu chef. Man awma problème boobu quoi, awma problème, maanaam amul benn haine bu may wax ak yéen wala leneen quoi.
Non, non, man li ma seetlu mooy yow da ngay
maanaam ñu lay jéem a manque de respect wala leneen, mais fekkee nit ki ñu ngi objectif. El Hadj wax na ak man ba pare, dagguma ko benn yoon.
Parce que yow da ngay yow da ngay weddi daan ne nangam du manhaju salaf, mais doo indi référence, maanaam nangam bokkut ak doxalinu waa salaf, mais yow da nga maa war a indil fu ñu waxee ne nangam du doxalinu waa salaf.
Manhaju salaf du dem, lu ma la waxee dafa leer, manhaju salaf du dem ci ay xabru di fa ñaan, loolu du manhaju salaf, loolu fii ba suba.
Kan mooy salaf kon léegi?
Waaw, may ma ñëw El Hadj, après ma ñëwaat si yow ngir Yàlla, balaa may fàtte li ma ko bëgg a wax nii quoi. El Hadj, yaa
Demal Cheikh.
Maa ngi fi, maa ngi lay déglu.
Waaw, léegi man bon, merci pour les éclaircissements quoi, parce que li nga wax nii, man jàpp naa ne nit ku objectif nga quoi. Léegi nag tey muy sa position ci wàllum sunna wala nga nekk ci tarixa, man damaa jàpp ne amul lenn lu muy changer tey. Bon, ci jàpp bu ma la jàppee woon peut-être nag en tant que jullit, en tant que frère, yéene naa la lu ma yéene sama bopp. Yow tamit dama jàpp ni nga yéene ma lu baax moo tax nga nekk tey fii, ndax di ma expliquer loolu moom tey aw ma beneen position moo si jël, maanaam ci say responsabilité. Mais lenn rek laa la bëgg a leeralal tey. Yaa ngi wax, yaa ngi insister trop ci Abdul Wahab, comme li nga expliqué Abdul Wahab mosoo taxaw, comme ni ma la wax sànq, yaa ngi ne ma dañuy jàngale téere. Loolu dama la ko tontu samay njëlbeen wax, dama ne la nit, yow xam nga loolu bu baax ci mbokk yi, maanaam nit tey lu mu jàngale ci lu baax dañ koy jël. Yow ci borom xam-xam bi sax dañuy raddante seen biir ci ay masala, loolu du ñàkk. Maanaam nit, man lu ma jàpp man sama bopp, lu nit jàngale ci xam-xam mu dëppook alxuraan ak sunna dañ koy jël, yeneen njuumte yi duñ ko jël, dañ koy teg nele. Loolu nag mooy suñu différence lu si ëpp ak waa tasawuf, parce que da nga leen di wax yéen yaa ngi
Sëñ bi, pardon, maa lay coupé. Est-ce que xam nga Abdou Wahab ba léegi mi ngi rey ay nit? Parce que man maa ngi Burkina, maa ngi Mali, maa ngi Niger, je travaille dans la sous-région.
Cheikh bi, nit bu wax
Non, defal ndànk rek, defal ndànk sëñ bi. Attends, non, damay wàcc parce que Abdou Wahab ba léegi mi ngi rey ay nit, parce que Burkina fii nii la commencé, comme yéen ni ngeen doon def nii topp, parce que ñi fi nekk même Mali ñëpp, on connaît les gens yi nga xam ne ñoo commencé woon. Burkina ni ñu commencé, ku dem gàmmu da ngay dee, kuy dem gàmmu même su sa moto paane, ku koy réparé yow ak mécanicien yëpp safar ngeen jëm. Mali noonu la commencé ba en un moment ils se sont radicalisés, ñu jël ay armes di xeex ak nit ñi. Moo tax toujours même pas bi sax damay yëg ci c'est ce que vous faites, un travail très intéressant, parce que man da loolu lépp daf ma fekk, je travaille dans la sous-région depuis 17 ans. Nii lañ commencé woon di jël ay jullit di def ñii ay yéefar, di def ñii ay kii, maanaam soo def nii de ni ñii ay yéefar rek dagan na pour nga rey leen, te pourtant ñooñ dañuy tabax ay jàkk, di julli comme yow, di dem Màkka, di aji, di def lépp. Burkina fii ki ko commencé, je la connais, je le connais parce que je connais sa cousine. Da daan dem ci di def ay daxwa, di dem ci village yi, di jekki-jekki mu jël ay groupe ni leen noo nañ xeex. Depuis 10 ans ils ont détruit tout le Burkina. Yow nan ngay tuddee ni yow jullit nga, nga ay salafiste lañ, ay wahabit lañ. Fii soo ñëwee Ouagadougou, ñëwal Ouagadougou nga ni jumaa wahabiya lay laaj, dañ lay yóbbu, nëbbuñu ko, dañu bind mosquée des wahabiya. Soo duggee seen jumaa yor kurus, dañ naan la génnal jumaa ji. Noonu lañ commencé ba détruire, ils ont détruit le Burkina. Parce que actuellement même su fekkee dans le cadre du djihad, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dani soo leen di dem bu leen rey ay xale, bu leen rey jigéen, bu leen rey ay bàyyi ma, bu leen lakk ay garab, dagg garab sax bu leen ko def. Fii am na ay village yoo xam ne gars yi dañ leen a gaw, maanaam encercler leen, dagg tiwo ndox yi, nga xam ne pour ñu ravitailler leen ay militaires ñooy def cortège pour dugg fa. Saako ceeb day dem foofu bay jar 100 000. Ñoom ñu ne ay jullit lañ, ay wahabiya lañ, yor ay armes, ñëw di gaw ay village yoo xam ni jumaa nga fa, ñoo ñi fa nekk ñëpp ay jullit lañ, dañuy julli, ñuy jàpp ay xale di leen rey, di kar ay bus, taal bus bi, taalaale nit ñi ci biir. Yéen yow gis nga ñi nga Abdul Wahab ba léegi lépp luñ def lu bon, xam nga yow da nga nit su defee benn pensée lu mu def lu baax dañ ko koy fay, mais Abdul Wahab ba léegi képp ku dee Mali, Burkina, Niger dañ ko koy jox, parce que ay xale la ñuy rey, ay jigéen. Moi j'ai des vidéos, hein, c'est des choses factuelles que je te dis. Man l'année dernière j'ai traversé le Burkina jusqu'au Sénégal. Ma jël sama oto dem. Bi may dëpp dañoo ñëw fekk ay gendarme seen biir camp, ñu taal leen ci biir, rey leen, c'était devant moi. Am na ay policiers yoo xam ne dama leen a romboon bi may ñëw Sénégal, bi may dëpp dama leen ñëw fekk foofu, policier bi ne presque sama xarit yëpp rey nañ leen. Bis boo génn waxaabiya buy wax Tu auras une part de responsabilité dans ça. Abdul Wahab ba muy dee, djihadisme yi nekk fii yépp, c'est des pensées de Abdul Wahab, parce que Abdul Wahab moo toog ay jamono daganal, génne ay fatwa, daganal ni war nañoo dem mën ay jullit, war nañoo mën a dem fekk ay jullit sax ci biir jàkka ñu rey leen. Parce que Màkka la commencé. Étudiants yi nga xam ne dañoo demoon Arabie Saoudite jàngi, ñoom lañ jël pensée yu bon yi dugal ko seen biir xel. Parce que yow yaa ngi, yow mii yaa mën a toog gis kuy julli tabax jumaa, yow mii booy nga génn ni ko kii yéefar la parce que Serigne Touba lay topp, kii yéefar la parce que Maam El Hadj Malick lay topp, kii yéefar la parce que day dem di ziare bàmmeel, te tegoo ko fenn lu dul ci koo xam ni ay benn espion anglais moo ko toppoon, dugal ay affaire ci boppam ba gëmloo ko ni yow presque yaa sut sax saaba yi. C'est des choses factuelles qu'on vous dit. Génn leen ci tappale yi ngeen nekk. Bis bu Sénégal tàkkee, vous serez responsable de ça. Parce que man, Mali bi muy commencé, j'ai dit aux gens: faites attention, ñii ñi ngi dem ci jàkka yi di wax, ngeen di ignorer naan non, lii ñu wax garaawul. Parce que le fait que même su ay nit di xërëm, seen yoon nekku ci, parce que on est dans des pays laïcs, charia amu fa. Màkka gee ngeen di wax, organiser nañ fa concert, def représentation Kaaba gi, nit ñi di fecc autour du Kaaba, waxoo leen ci dara. Amul kenn ci yéen ku ñemee wax loolu. Màkka gee ngeen nekk mooy autoriser Israël muy traverser cielam pour dem bombarder ji Iran. Xam nga li ma yéen ay yéefa dañuy sukkandiku ci yéen pour mën a dem bombarder yeneen ñi jullit. Ngeen bëgg a toog ñu leen def ay pensées, parce que yow mii dina dem ba benn instant ko des jeunes comme toi inconscients mën nañoo xëy ne leen non, ay lii daal comme ñi ngi wax jaruñu daal, nañ leen jël ay armes. La dernière fois jàpp nañ fi ay Sénégalais yoo xam ne dañoo traversé dem ba Nigéria pour aller se former au niveau de Boko Haram. Wahabiya ku ko gën a bon amul, parce que man dama nekk ci dëkk boo xam ne dama gis ay liir yu ñuy rey, ay jigéen yu ñuy rey, ñu ëmb ñu rey leen, xotti seen biir. Ay wahabiya ñoo koy def, nëbbuñu ay, c'est des wahabiya, nëbbuñu pas. Abdul Wahab moo leen autorisé lool. Mën nga dem rey ay jullit, mën nga fekk ay jullit ci jàkk. Man damay dem ci zone rouge, ah, parce que li may liggéey man, machine yi may dépanner, kenn mënu leen a déplacer. Je suis obligé d'aller dans des zones rouges. Damay dem ñu may nettalee ay affaire yoo xam da nga naan ñii est-ce que ay jullit la? Yow nan ngay fekkee ay nit ñuy julli ci jàkk nga leen di rey? Après yow nga ni parce que Abdul Wahab moo leen ko autorisé. Abdul Wahab dafa def la même chose. Combien de milliers de personnes Abdul Wahab a tué pour installer une famille corrompue comme les Saoud? Bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekk. Gis ngeen nii la commencé woon Mali. Boo tax panel yi ngeen def, c'est très intéressant. Il faut pas les arrêter, parce que ils sont en train d'endoctriner des jeunes inconscients yoo xam ni benn jour mën nañ la wax takkal bomb nga dem dugg ci benn jàkk, takkal bomb nga dem Tivaouane wala Touba wala feneen, parce que ça a toujours commencé comme ça. C'est des choses yoo xam ne dañ koy wax naan. Waaleykum salaam.
Bàyyi la ko mu daaneel, après di ngeen jël parole, s'il vous plaît. Bu leen dagg nit ñi waaye jàpp leen si. Continuer nañu ko waxtaanee.
Waaw, man c'est la première fois moo yéeg ci panel yi, c'est parce que uma xam-xam ci diine ak yooyu. C'est des choses factuelles lu ma vivre, loo xam ne dafa commencé devant moi. C'était des mouvements yu commencé devant man. Gars yi di def ay daxwa, di jël ay cassette di séddale, way jullit ñi ñii def nii, war ñoo def nii, ñii war def nii, jël ay jullit def leen yéefar, jël ñeneen def leen di. C'est a commencé comme ça. Le mouvement a commencé. Premier attentat bi muy am fii au Burkina, j'étais là. Kwame Nkrumah, j'étais là, parce que fi laay liggéey, dama fi am entreprise, mais damay déplacé wu Guinée, Mali, fépp. Donc les panels que vous faites, c'est juste pour vous encourager. C'est très intéressant, c'est très important, parce que ay jeunes la ñu jëloon fii, endoctriner leen ba affaire bi commencé. Actuellement presque Burkina mënoo génn 100 kilomètres sans nga dugg ci zone rouge. Chaque jour que jëfee, ñi ngi rey ay xale, ñi ngi rey ay jigéen, ñi ngi rey ay paa, ci ñoo xam ne dañ ne ay jullit lañ, te ñooñ ñuy rey ay jullit lañ. Mais pensée Abdul Wahab yi moo leen wax ni kii du jullit parce que cëkkalul tubayam, kii du jullit parce que mi ngi def lii, kii du jullit parce que mi ngi def lii. Fi mu nekk nii, ñoom village yi nga xam ne dañ leen def embargo, dañ naan leen ngénte sax kenn du ko fa def, kenn du fa def céet, yooyu yëpp dañ leen ko interdire, na góor ñëpp dagg seen pantalon, parce que am na ay village yoo xam ne actuellement état bi mënu fa egg. C'est des pensées très dangereuses. Abdul Wahab ba muy dee, képp koo xam ne rey nañ ko ci pensée yi, il aura sa part de responsabilité, parce que les mouvements djihadistes, ñëpp xam nañ c'est financé par l'Arabie, par certaines Arabie Saoudite ak Émirats arabes unis, parce que le JNIM est financé par les Émirats arabes unis. C'est pas caché, c'est des choses factuelles que je vous dis, parce que je suis sur le terrain. Du loo xam ne dama koy wax ni pour wax, je le dis pas par plaisir, je le dis parce que day loo xam ne dama ko fekke, ma gis mouvement yi ni mu commencé woon di juddu comme Sénégal nii, ñuy génn ay yoom comme Oustaz Alioune Sall di génn di wax ñii ay yéefar lañ, ñii dagan nañu rey lañ, ñii def lañ, parce que c'est ça seulement. Parce que soo définir nit ki yéefar la rek, l'islam autorisé na nga jël def jihaad sur lui.
Arrêtez vos conneries là que vous êtes en train de faire. Voilà, parce que yéen, su fekkee da ngeen a bëgg a waar, dem leen ngeen waar waa Màkk, mais di organiser ay concert foofu. Dem leen, ah, dem leen waa Màkk, mais nga xam ne base militaire américain mi ngi fa ci biir suufu Màkk, ah, mu nekk ci biir, ñu fay lekk seen mbaam xuux, di fa naan seen sàngar, di jaxasoo ci seen biir camp militaire bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la waxoon? Du ma sukkandiku mukk ci ay yéefar pour xeex ay nit. Parce que am na xare boo xam ni ñoo xam ne dañoo defoon alliance bi mu la xoolee ñii ban armée la, ñu ne ko non, ay juif la, dañoo defoon alliance ak ñu mu ne déedéet, nañ dëpp. Yéen ci ay Américain ngeen di basé wu seen chef yi, maanaam yéen, parce que Arabie Saoudite ngeen jëlee pensée yi ci ay Arabie Saoudite bi ngeen pensé. Xoolee Arabie Saoudite, benn benn wahabiya ñemewu la wax sur la Palestine parce que dañ leen ko interdire. Imam bu ko wax Màkka, ñu jël la tëj la ci kaso. Y a des gens qui sont en prison depuis 25 ans parce que ils ont osé dire la vérité. Donc arrêtez vos conneries là. Damay yëg juste pour encourager ñii di def panel yi, continuer ces panels là, parce que billahi wallahi wa taala, nii la commencé woon Burkina, nii la commencé woon Mali, xam nga, nii la commencé woon Niger, parce que je travaille avec ces gouvernements depuis 17 ans. Bu leen xeeb lii ngeen di def, conscientiser les jeunes. Ay jeunes yu xamul dara, da ngay gis koo xam ni tey ki ñu gën a aay mooy jeune bi nga xam ni jàngul, ñu jël ko jox ko quelques hadis pour muy dal ci kaw sëriñ si. Kooku bis buñ ko jëlee jox ko arme ni ko demal xeex jiyaat la, soo dee da ngay dem. Jàpp nañ fi ay jeunes yoo xam ne soo leen waxee dañ naan la ñoom mënuñu sax julli, te dañ leen ñëw endoctriner leen ni leen dem leen, voilà, da ngeen di xeex, ku ci dee àjjana nga jëm. Jeunes yooyu mënuñu sax julli. Je travaille, je peux pas tout dire dans ce panel, mais faites très attention. Lii ngeen di xeeb nii ak xeex bii ngeen di def nii, bu leen ko xeeb, parce que ça a commencé ici, état bi ignoré ko, parce que fii nii amuñu benn mouvement bu leen di contrer. Moo tax temps yi sax pas jantu kii, dama ko waxoon ni ma na ni ko na ma defal benn vidéo en français, ma distribuer ko, tas ko fii Mali, Niger, affaire yooyu, pour ñu mën ko dégg ci affaire u danger di wahhabisme, parce que fii amul benn panel bu ma fi gis boo xam ne day xeex ñii, te il faut commencer par ça. Maa ngi bañ a guddal, maa ngi jéggalu nag bu baax a baax. Bon, c'est la première fois ma yéeg ci kii, parce que waxuma pour xam-xam, damay wax loo xam ne c'est des choses factuelles, loo xam ni nii la commencé woon fii, ñu koy xeeb depuis 17 ans. Burkina mi ngi commencé depuis 10 ans. Ki ko fi commencé, je le connais, je connais sa cousine. Da doon dem ci village yi di def ay daxawa, di waar nit ñi, di def ay émission ci rajo. Moom moo jékki-jékki dem Mali, gars yi jox ko ay armes, mu yóbbu ay nit ñu formé ko, mu ñëw ko. Depuis 10 ans, on vit une horreur boo xam ne kenn mënu leen ko wax. Maa ngi leen di jaajëfal, di jéggalu bu baax. Khalil, maa ngi lay ziar bu baax. Vraiment, je te suis souvent, yow yaa tax sax ma ñëw ci panel bi, mais maa ngi lay jaajëfal, sa liggéey c'est très très extraordinaire. Maa ngi wàccaat ci suuf ba ma jël place.
Jaajëf, rafet na, macha Allah. Li nga wax ni moom moo xew France aussi, banlieue yi nga xam ni foofu dafa am précarité, am promiscuité. Yooyu nag moo yooyu xaw ma nuñ koy waxee ci wolof, maanaam banlieue, quartier yu sensible yi France, quartier yi nga xam ni foofu liggéey amu fa, ñu ngi dund ci kaw, enfin ay appartement yoo xam ne dañ leen dajale, ay tours yuy def plus de 15 étages, des fois ascenseur bi.